Xanaa dañuy sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di dellu di sant Yàlla mi nga xam ne moo dogal sañ-sañ bii, waaye dellu it di ko ñaan Yàlla mu xare gone yi aljana. Ñetti xale lañ yoo xamante ne bi ñëw ci milieu bi fi la ñu fekk, waaye sant nañu Yàlla ba xamuñu ci ñoom safaan, ndax wama shahidna illa bi ma alim na. Yoro, Abu Ousmane, xamuñu woon ci ñoom safaan lu dul fonkoon seen liggéey ak bëgg ko ak daan ko doxal ni ko yoon bëggee. Tey nag, li nga xam ne mooy groupe des jeunes reporters bi nga xamante ne que tey moom laa jiite ak association des reporters de lutte en ligne, taxawaay bi ñu def ci bés bi dafa dal suma xel ba man tey buur ma jàpp ni que tey suba su ma génnoon àdduna ci métier bii tey may def, suma mbokki taskatu xibaar yeeg caméraman yeeg monteur yi danañ ma taxawoo comme ni ñu taxawoo xale yi. Muy taxawaay bu rafet, di taxawaay bu dal xel, waaye di taxawaay bu sedd xol. Dama wax sànq ni xale yi fi jóge, yéen ñii ak ñun ñii la ñu nekkoon suñuy morom ak suñuy xarit, ndax ñun ak ñoom ñoo nekkoon ak ñoom sur le terrain 24 heures sur 24. Yoro, saa bu ñu mësaan a gis Père Bour, dama daan wooye ba bi ñuy mujjee gisee, baat bi mu mujjee wax: "Père Bour, man dama la bëgg te Yàlla tax." Donc li may lancé di cri de cœur mooy nañu gën a gestu xale yi ci rédaction yi, nañu gën a dimbali xale yi ci rédaction yi. Léeg-léeg ñu ne journaliste yi dañuy xëccoo per diem. Di nga gis xale bu ñëw reportage, amaana per diem boobu bu ca amul doom lu mu passé, doom lu mu reere, doom lu mu joxe dépasse. Ñu ngi wax assainissement de la presse, mais nañu assainir d'abord les rédactions ci les conditions de travail des journalistes, reporters, caméramans, monteurs. Wax naa ko léegi, le président Bougane yëkkati sunu t-shirt jox ko, ne ko: "Président, dañ leen yaakaar ci ngeen accompagner xale yi, dimbali leen. Ñii jaar nañu CESTI, ñii jaar nañu feneen ak feneen, ñëw am xam-xam, doon ay xale yu brave, mënoon na def leen te defuñu ko. Nañ leen dimbali ci contrat yi." Tey directeur Dame Dieng bu leeral, ñu di ko remercier, jël na xale yi en charge ci atu Yàlla, salaire booleeg yëkkati enveloppe bu 1 million jox famille bu ko ne. D'accord, baax na, rafet na, mais après les un an, lan mooy dundal seeni famille? Lan mooy yor seeni kër? Te loolu nguur rek moo ko mën. Le président de la République def na ko, ñëw ba ci lieu yi, affrété avion médical, jëlee fa blessé yi, indi leen vers Dakar. Waaye bëgg nañu taxawaay bi gën a yokk ci famille yi, ndax ñoom ñett ñëpp daanaka dëkk ñoon Dakar, dañ fi ñëwoon di daan doole. Nañu accompagner seeni famille, dimbali leen bi wajillahil karim. Waaye di ñaan rek Fadel, patron de presse yi, chaque jour dama koy wax te du ma dellu di ko wax: nañu dimbali xale yi, nañu dimbali xale yi, nañu dimbali xale yi. Man Bour Gueweul, je ne parle pas à mon nom propre, ndax man tey maa ngi sant Yàlla, mais xale yi sonn nañu, xale yi sonn nañ ci reportage yi, xale yi amuñu ay, xale yi bénéficié wuñ de benn privilège, amuñu ay, man amuñu benn contrat, amuñu assurance, amuñu dara. Donc nañ leen dimbali, nañ leen dimbali te Yàlla tax. Man li may wax, je ne le dis pas à mon nom, billahi, je ne le dis pas à mon nom, qu'il aide ces jeunes là dans ce milieu là. Seen condition de travail métti na, sonn nañu. Nañu dimbali xale yi. Bu ñu leen waree jël, nañ leen jël. Bu ñu leen war a defal ay contrat yu baax, nañ leen ko defal. Bu ñu bàyyi xale yi ñuy périr comme ça.
Baax na, baax na. Gars yi, dernier benn benn kat. Ñu baal ma àq. Li ñuy def, defuñu ko pour ngistal wala bëgg ku nu gërëm. Soxlaw ñu ci dërëmu kenn. Sunu bopp lañ ko defal, sunu bopp lañ ko defal. Presse bi, ku nu respecté wul, ñu respecté sunu bopp. Ku nu xamul, nu xam sunu bopp. Ndax àdduna la, waxuma Sénégal, àdduna. Ku bëgg a feeñ, ñun lay woo. Ku bëgg a siiw, ñun lay woo. Ku am lu ko naqari, ñun lay woo. Ku am lu ko neex, ñun lay woo. Nun la nañu nit ñi respecté. Lenn rek laa bëgg ñu terminer ko. Suñuy confrère lan, micro yëpp na wàcc ci suuf, micro off na, micro yëpp wàcc ci suuf.
Waaw, tout d'abord maa ngi remercier ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi par rapport ak seen Engagement bi nga xamante ni am nañ ko ci événement bu metti bi nga xamante ni am na. Vraiment seen taxawaay rafetlu nañ ko ñoom ñëpp. Bon, ñi fi jógee, defe naa ay frères lañ, ay collègues lañ, ay partenaires lañ, ay xarit lañ. Donc am na lu bëri loo xamante ni partagé nañ ko ensemble. D'ailleurs sax récemment maa ngi fàttaliku Yoro, on était ensemble la semaine dernière à Oussouye dans le cadre d'une couverture. Mais mu doon ay moments yu neex yoo xamante ni partagé nañ ko ensemble. À chaque fois day ñëwaat ci sama bopp. Donc defe naa métti na. Bon, amuñu les mots qu'il faut peut-être pour qualifier naqar bi nga xamante ni moom moo ñu habité, mais ñu ngi encore une fois di leen jaale, di jaale ñi nga xam ne ñoom ñooy seen i njaboot, di jaale seen collègue, di jaale ñëpp ñi nga xamante ni tey seqoon nañu ak ñi fi jógee maanaam teraanga wala ñu seq ak ñoom liggéey. Ñu ngi leen di jaale, di leen masawu, di leen ñaanal rek. Defe naa looloo fi des, Yàlla xaare leen àjjana yi gën a kawe.
Gis nañ aussi bi jëyee ji amee, matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci ak ki nga xam ne moo nekkoon seen président di Dame Dieng, moom itam am na lu mu ci def. Naka nga gisee loolu?
Waaw, dañ koy rafetlu rek parce que Dame, métit bi ci moom la dal, waaye ci ñun ñëpp la dal, parce que ñun ñëpp ñoo bokk corporation bi. Defe naa su kenn amee naqar rek, ñeneen ñi dañ koy yëg, parce que même métier bi la, même corporation bi la. Donc defe naa taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu am suñu digganteeg Dame lu war la. Donc defe naa lu suñu devoir la ñu ñëw taxawu ko, jàppale ko ci lépp loo xamante ni maanaam naqar la comme muy bànneex boo xamante ni dal na ci maanaam presse bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi.
Nga xamante ne waruñoo daw ci tali bi, ñu xoolaat ko, parce que boo demee ci réew bi normal, fi camion di jaar si diggante Mali ak Sénégal, deux fois quatre voies ou bien deux fois deux voies la, dafa xat te camions yi mënuñu wàcc tali, ci digg tali bi la ñuy daw. Yow mi dina seen boo wàccul ñoo lay mbëkk, dañuy fekk ginnaaw mbëkk la. Zalika oto yi transport yi mooy bus yi, noonu la ñuy dawee, parce que ñoom bu ñu wàccee dañuy daanu. Bu ñuy defar tali bi baaxul, dañuy xoolaat tali yi, gën ko yaatal. Ah, am nay projets yu bari ñuy wax, il faut projet yi ñuy wax ñu concrétiser ko. New nañ ci réew mi dañuy def projet port sec bu ñu war a construire Tambacounda au Kédougou. Bu fekkee foofu la ñuy defal train bi, bu jël marchandise bi yóbbu ko Tambacounda, camion yi jël ko yóbbu ko, soulager tali yi. Loolu moo war ministère des transports, loolu moo war ñu ŋànk réew mi ñu def ko, parce que sonn nañ ci dee yi, sonn nañ ci accident yi, te policiers yi nekk ci mbedd mi te def seen liggéey, contrôler surcharge yi, parce que bu ñu ko defulee rek dañuy continuer di wax. Ak chaque fois si réew mi dañuy wax benn affaire, ñu constaté, nit ñi déplorer ko, le lendemain ñu def mel ni dara amu fi. Joolaa ngi fi, c'est le plus gros accident maritime au monde. Ban leçon lañ ci tiré? Dara. Continuer waat fi ñu nekkoon dem ak tey. Loolu nag dafa am anarchie bi am ci réew mi, il faut ñu régler ko. Loolu nag responsabilité ñun ñëpp la engagé. Ñun d'abord citoyens yi ñoo war a xool nu ñu war a defee sàmm suñu kaaraange, sàmm suñu kaaraange ñi xamante ne ñooñu ñoom la ñu àndal. Responsabilité individuelle d'abord, parce que Ousmane Tanor Dieng daawoon na wax en parlant de politique, daawoon na le parti socialiste, que chacun gagne chez lui, le parti gagne partout. Moi, j'ai changé le slogan: que chaque Sénégalais change, le pays change. Responsabilité ñun ñëpp la engagé, mais nguur gi moo gën a am responsabilité, parce que ñoom ñoo laaj baatu Sénégalais yi di leen diriger. Il doit donner l'exemple. Boo nekkee autorité di daw à sens controverse, sens inverse d'une tali, nga nekk policier yore oto policier, am oto bi amul immatriculation, mais police dafa am immatriculation, parce que bu naa mbëkk nit ñu identifier oto bi kan la bëgg. Donc on doit respecter les règles partout bu ñu bëggee réew mi changer. Sinon on va parler pendant des années, waxaat encore, dugal Afrique tiroir, xam nga, ñu demaat encore lendemain amaat garam garam catastrophe bu gën a bi. Ñaata accident, ñaata nit la ñu rey fi? 15, 20, 25, 35 ay oto yu rey nit ñi. Gis chauffeur yi ci tali bi ñuy dàqante. Fii ci Dakar nga gis benn tata di daw, bu viré daanu, ñu def course poursuite sur la route. Mais on ne prend jamais nos responsabilités. Il faut qu'on arrête, il faut qu'on soit plus sérieux dans ce pays là voilà.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.